Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki soppe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di jëlaat suñu nuyoo di ko teg ci soppe yi, ñu daal di koy jàllale ci mboolem jullit yépp. Kaddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla mi boroom jàmm mu daal di ñuy may jàmm. Waaye mbokk yi, suñu dellu see ci jàmm ak neexaayam ak dundam ci xol, ndeysaan, dangay wax ne xol bi nga xam ne mu ëpp jàmm mooy xol bi gëm Yàlla buur bi subhanahu wa taala, te du ko boole ak dara, du ko bokkaale ak dara. Te loolu nekk li nga xam ne buur bi subhanahu wa taala bëgg ko, mënta muñ lu toll ci ak bokkaale. Suñu boroom subhanahu wa taala dañ ko war a jox li nga xam ne moom la moom ci doomu aadama, ndax doomu aadama ñàkk na solo, ñàkk solo goo xam ne wallahi balankaa xam rek dara daloon ko, day daal di tëdd, daal di néew doole lool. Ay mbokki jullitam ñoo koy daal di defal lépp, mënatul dara, te koo ne doo dara rek mu daal di mer. Kon ñi ngi ci ñaanal suñu yaay Maam Bousso, yal na Yàlla yëkkati ko, wéral ko. Ñuy sàkku ñëpp ñaanal ko. Ndeysaan, suñu yaay jooju wéetal na soppe yi ci kàddoom, ci oyofam, ci nekk yaay ci ñëpp. Mu doon lu am solo, di ñu woon chaque fois point bu am solo, muy dundug yaay ak doomam. Macha Allah, tabarakallah, yal na Yàlla barkeel ko te wéral ko, incha Allah. Kon ñu ngi ciy nuyu yaay yépp, di wax ne mbokk yi, am na jamono yi jàll, am na bis bu jàll, muy bisub dimanche bee passé. Mu nekkoon bis boo xam ne jàll na te duutu dellu si. La ca nekkoon ca jàmm ak neexaay ak wéttalante, tey dem na te duutu dellu si. Ci ñan la dem? Mooy ñi nga xam ne dañoo ñëwoon yor seeni kër, bokkuñu ko waaye ñoo bokk lépp, muy borom kër bi. Feet gi doonoon feet goo xam ne day dajale famille yépp. Ña ca préparante woon jël seen àdduna, xam ne kenn ku ne boole woo sa moroom, dañ laa boole, ndax booloo goo gis rek Yàlla suñ borom moo koy tànnal boppam. Kon diggante boo gis, borom bi subhanahu wa taala moo koy tànnal boppam. Soxna soo yor, borom bi subhanahu wa taala moo la boole ak moom. Borom kër booy dundal, xamal ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo la boole ak moom. Te mbokk yi, bu ñu xoolee li nga xam ne mooy dundu soxna ci biir néegam, sëy ñetti étape la. Sëy ñetti étape la. Mooy étape biñ lay wër, foofu loo joxañ ñu dagg bal, dañ lay neexal. Képp ku bokk ci famille ba dañ lay neexal. Yaa ngi ci say guddi di ko dund, muy wërug mbëggeel, dara dàq ko. Ku la bëgg deseelootu la dara, waaye booba ma nga boot loxo yi di romb buntu kër yi rek ba gis ko mu bëgg, ne ko bëgg naa la, mu ne ko maa la raw. Yooyu étape boobu yi mooy étape bu wër ki ma bëgg. Yow nag buñ lay wër ba gis la, ah, kañu bëgg moom, kooku ku foor lay doon ca xol ba, te xol mooy nit, cër yeeg ñëpp di ko marche. Kon première étape sëye ngoog, foofu dañ lay neexal, di la nax, di la raay raayal, macha Allah, di la dikk, di la jox. Doo wax mukk jox ma, ñu teg ci baat. Buñ la déggul ñoo lay wool seen bopp. Loolee nag day ñëwaat ci deuxième position bi, mooy boo sëy see ci biir kër gi. Xam nga sëy yi moom, bu ñu ko waxee, mooy jour biñ la jox sa borom kër, kooku mooy sëyi na. Waaye bu ñu waxee nag muuru nag, oto ya départ jëm ca këru borom kër ba, responsabilité yi say waajur deñ, oto ba départ jëlaat ko tegaat ko ci geneen kër, kooku mooy seey. Kon nag jigéen jaa ngay dem fa nga xam ne fa la bëgg a seey. Lu ko fa yóbbu mooy bëgg ngir jëmmi borom bi, lu ko fa yóbbu mooy mission bu muy dox, te foofa lay deewee, fa lay sosee li nga xam ne ci lay moom lay liggéey ci société bi, muy njaboot ga bu ko ko Yàlla maye.
Bu ko ko mayul it, da ngay gis ne yenn saa yi ñi amul njaboot sax ñoo ëpp ay ñu ñu yar ci société bi, ndax yaakaar guñ leen yaakaar, seeni jikko yi rafet, macha Allah, ak sédd gu leen suñ borom subhanahu wa taala sédd. Kon ñu bàyyi xel ne étape bu njëkk bi mooy wër ki ma bëgg. Buñ la gisee yaa ngi ci sa donkaasi tey mbëggeel, dara dàq ko yooyu guddi. Waaye guddi gu nekk rek boo ko dundee ak na nga ko war a dundee rek, guddi gu ñëwati ci sa kanam ku ko man di moom danga ko ko bàyyee. Lu tax mooy ba ma yoree sama bos dama ko gérer woon. Moo tax lu waay yor rek bu ko xeeb. Képp koo xam ne xeeboon nga ci jamono yi paase la sa borom kër indi yeewal la ko, tey jii réccu nga ko ndax dem na. Baat ba nga ca waxoon ma nga fa toog, kenn du ko fàtte. Te loola moom seey na, dem na fa mu jëm, amatul benn. Te kàddu ga nga taxoon ba mu ko yeewee, kàddu googee ma nga fa. Kon kàddu dañ koo war a seet. Li daa am am ba yàgg mënatut a am, nañ ciy bàyyi xel te xam ne am saxul, ñàkk saxul. Bu tey neexee muñal ngir démb, ndax nga mën a xaar ëllëg. Dañuy wax ci jamono yooyu am ku jënd am xaram, ndeysaan, góor góorlu lool, waaye nag loxoom daa jotul ginnaawam. Xar yi ren yi cher lool, ndeysaan, ñi koy dimbali jox ko lu dul 8000, te loola rek la am te bëgg na cee ndugg. Ah, mu daal di dem am kum ko jox, mu jox ko nag wax dëgg xar moo xam ne loolu la toll lool, ku ne xam ne ne xar mu toll noonu amul. Waaye moom nay xar rek, ndeysaan, nee na ba mën a ñëw toog. Mu dugg si, jabar ji daal di jóg jàppal ko, ne ko: "Nijaay, indi ma yeew, ñi yeew ko fee. Lii da xam nga ne aajo na xont nag, waaye nijaay nag xar yi nag ci nga bëgg a dugg nag, ndax tabaski gi nii bu ñëwatee nga mën a amum xar. Waaye danga waroon a bàyyi ba tabaski gi paas nga jënd bu jigéen ak bu góor. Waaye mbote yi balaa ñoo màgg bay man dara ba ngay ut beneen beneen bu jigéen, xam nga ne loolu dina métti ci yow ak heure bii nga ko jënd." Xoolal jigéen ji yëgul ne loolu mooy xarum tabaski bi. Ndeysaan, mu daan ko: "Ah, lii de du lu may yar sax, waaye lu may tabaskee la." Mu ne ko: "Nijaay, lii yow nag dama doon nëpp nëppal nag ak di raay raayal, waaye xaaral, yow mii nag man nga yeb yeboo kenn. Lii nga awale ko ci buntu kër bii di ko dugal ci sama kër gii, ba nga dalee kër kër yi ba léegi lii nga ma indil. Ay waay, ana doylu, ay waay, ana sant Yàlla, ay waay, ana ka nga xam ne soxna la te yaa borom këram a nga ko yeewal séq ak ginaar muy daw." Te moo ne loola rek la teg bëtam, réyal ko lool ba mu ko indee. Ndax lan? Ñoom am nañ rek loo xam ne bu bis baa di leen ko mën a daggate, def ci sobleeg pomme de terre lekk ko, mu doon lu neex ci ñoom, ñu yàkkamti lool sax bis ba. Te foofa coow du fa jub, ma ngay dab bànneexu borom këram, di yaru njabootam, di dund ci ak doylu, féex lool. Lu tax? Mooy xol ba daa gëm Yàlla, xam ne lii la ma Yàlla may, naa ko dund. Mbokk mi, yow mi ñu yeewal lool yi tey, kay yeew ginaar gënoo ko ci ndey, gënoo ko ci bàyyi, mbindeef la ci mbindeef yi suñ borom yi subhanahu wa taala. Waaye est-ce que ak doylu du ëpp alal? Nit ki bu doyloo, loolu moo ëpp alal. Nit ki bu dalee, loolu moo ëpp lépp loo xamante ne bii lu doomu aadama di bëgg la, ak doyloo ko ëpp. Soo doyloo ci li la Yàlla wërsëgale, sa dund day neex, yaatu, nga mën koo yaatal. Naka noona xol bu gëmee Yàlla, gëm lim ko jox ak wërsëg bi mu ko wërsëgal, nga xam ne bañ na ko ba wàcc ko sax ci suuf, wërsëg yi moom da ko aj ci kaw, yoral ko boppam di ko joxe. Loola da ngay ñaan sa boroom, kennal ko moom buur bi subhanahu wa taala rek, amul keneen koo koy dendaleel. Wallahi boo jàqoon tey jii kuy wutum xar xaar ba suba te amagu ko, nee na moom mu ne dox naa doxa doxa dox ba sonn. Nee na bunt bu ne bu demee ci place yi sax dugg na ci di ñaan, mel na ku yelwaan daal. Waaye nee na lim dajale bariwul. Bis boobu 5000 laa am ba ma dalee dem ba léegi. Nit ñi bàyyiwuñ xel sax ne wallahi 100 francs wala fukk mën naa dem ba indi fukk. Nee na muy dox rek, saa bu xëyee rek bu yalwaan ni ñëw dajale ci pot bi na daan ne tey moom naa daj daj muy 5000 ci xar yi cher yi. Mu nekk ci néegam, nee na fanaan ni julli ba ba set di ñaan rek. Julli gi kat day tare, jël beneen saar teg ci sëlma. Nee na ñaari saar rek laa mokkal.
Waaye julli naa ci ràkka yu baree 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 bare, te bu ma sëlmal rek dinaa tàllal samay loxo, Yàlla sama borom subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga fajal ma sama aajo ji. Xawma nan laay def sama borom, sama waa kër yi, xotti lu ma leen, joxuma leen ci julli gi lenn, waaye lu ñu lekk rek laa lay ñaan yow borom bi subhanahu wa taala. Di ñaan rek. Nee na ba ca suba sa mu xëy dem marché. Nee na place bi mu njëkk a toog, borom place bi ñëw fekk ñi ubbi si ubbi nañ. Moom nag ndeke jour boobu la yor nag enveloppe yi muy joxe ngi ay xar. Mu ñëw fekk ko mu toog ci marchepied place bi, jël ñaari loxo yi taf ci kanam gi. Mu ne ko sëñ bi, fii nga toog nag? Mu ne ko jaaxle rek ma fi di. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko xanaa lu ma yóbbu sama kër rek, te ba tey yoraguma ko, te sama njaboot géede yi joxuma leen sax, awma néewuma xotti sax, waaye luñ lekk rek laa bëgg. Ñaan naa ko borom bi nag. Ma xëy nag ñëw toog fii ci ngelawal fajar lii ba mu jeex, ma doog a jóg topp jaam ñiy def te Yàlla tax. Nee na mu ne ko ah, mu ne ko amu daal dugg ci biir ne ki fa ne andi abal ma siis boobu yow, maal ko siis, mu daal ko koy jox. Suñu borom subhanahu wa taala buy jël jaamam bi ko yaakaar te bokkaalewu ko dara, jël léppam jox ko. Joxin ba sax biñ koy jox, faj aajo gi muy faj sax day neex. Loolu bu ko nit fàttali ko ca bis ba mu ñàkkee rek, day daal di delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala, te xam ne bàyyiwul benn jaamam, fàttewul kenn. Ki mu fàtte mooy ki nga xam ne da koy dendalee keneen. Mbokk yi, kooko fàttewu ko sax, waaye dina xam ne kookee mu koy dendaleel moom la koy bàyyeel. Suñu borom kooko dendaleel mu bàyyeel ak kooka, ndax du kenn nag te kenn du moom. Nee na mu toog, mu daa dem jënd café ak mburu ñëw jox ko. Moom it kilifa la, ñu ne ci place bi dañoo bari. Nee na mu ma ndékki ba pare daal di bëgg a jóg. Nee na mu ne wool leen ma waajooju. Ñu daal di koy woone ko wuyul patron bi ak yére yim sol ak ni mu mel ndeysaan. Nee na mu summi dàll yi ca buntu place ba, ay dàll. Nee na mu ne ko solal sëñ bi, solal, fii kenn du fi def tànki kese. Mu daal di sol dàll yi, daal di dugg ca biir bureau ba. Mu ne ko enveloppe bii jëmmi suñ boroom rek moo tax ma jox la ko, jëmmi Yàlla moo la ko jox, waaye man mii ko jox sax duma ci dara, dañ koo jaarale ci loxo rek, ma jaarale waat ko ci sa bos. Waaye bul gëm ne dama laa ëppale mukk, bul gëm ne dama laa gën mukk, bul gëm ne daa am leneen luñ def ci man luñ deful ci yow. Déedéet, li nga doon rek laa doon, waaye gëmal ne Yàlla moo ko jaarale ci loxo bi, ma jël ko teg ko ci sa loxo rek. Waaye bu ma jàppale ne kii ko am la wala moo ma man wala moo ma dimb, déedéet, gëmal ne borom bi moo la ko jox subhanahu wa taala. Mbokki jullit yi, ba muy ñaan Yàlla ca guddi ga, baat yii ko kii góor gi wax booba nekku fa, waaye suñu borom lu muy def, macha Allah tabarakallah, ci maandoom lépp day leer. Ñàkk koo gëm daal mooy ñàkk chance. Di ko bokkaaleeg dara bokk na ci ñàkk chance. Doo ko bàyyi xel ci lépp loo am bokk na ci ñàkk chance. Nit ku am chance mooy ki nga xam ne day dund te dundam gépp mu gëm ne lépp lu ca am ci lu baax suñ borom bi subhanahu wa taala la soob. Luy safaan ba muñal te xam ne mi ngi fi, moom demul fenn te lépp moo ko bind. Kon nee na mu génn ndànk, rangoñ yi di sotti, muy waaxu rek di gis ni mu doon jullee ci guddi gi. Nee na loolu rek moo nekk ci bët yi. Ba génn tuuti, nee na ñemewumaa xool enveloppe bi, defe ne su ma xoolee am na beneen ku koy xool moom ñi nga xam ne dañuy jël. Ma dem ba ci ruq ma dugg fa. Mbokk yi, wàññi muy 200 000. Mun ma daal di waaxu ndànk daw ca daral ga jënd sama xarum 20,000. Nee na daal di jël 20 yi daal di ñëw, jël juróom yi daal di dem dénkaane ca bitig ba, daal di indi 15 yi ci kër gi. Nee na maa ngi fekk sama soxna bale kër gi ba mu set wécc, mu daal di sang gone yi daal di tëdd. Mbokk yi, añ bi sombi la, waaye tibbal na ma sama wàll. Ma daal di ñëw dugg ci duus ba sangu ba set, xale yaa ngi ca xar ma. Waaye sama soxna nag moom mi ngi xool kii bi muy génn fii, poos yi dara nekku ci. Kon nag lii am nii mbaa nekkul koo xam da koo jël.
Ma sama nijaay mbaa du daa defe ne man dama koo topp dara, mbaa dama koy sonal dara, mbaa damay séentu ci moom dara lu dul muñal ko te Yàlla tax, xam ne amu ko. Waaye nag Yàlla na doon lañu borom bi jox ñun ñëpp. Kon ba tey famille baa ngay gëm yàllay kese. Suñu borom nag ku ko nekkal mu nekkal la, ku ko nekkalul daal la du nekkal moom. Waaye ku ko nekkal ku ne doon rek ki nga xamante ne yow gëmoo dara lu dul borom bi subhanahu wa taala rek, yow yaa ngi ci dara. Kooku jar naa ñee. Nee na bi mu ñëwee ba añ ba suur, nee na añ baa ngi neex lool ci man. Mu ne ma waa nijaay, xar mi xanaa dañ la ko dénk? Mu ne ko ah, borom bi dee ma ko dénk. Mu ne ko ah, mu ne ko waa wow, ngir ma bégale ko sama njaboot. Kon tabaski ñooñi seen mbégte yooyu nga xam ne ñoom yàpp buñ balaa ñu koo lekk sax dañoo dafa yàgg. Yooyu mbégte kookee ko ko jox bégal na waa këram. Waaye xoolal famille boobu mbégte gi jóge ci ñoom ak ñaan ya. Kooku ku ci boole ko muy 10 wala 20 ci at, da ngay gis koo xam ne la muy jox kenn xamul nu muy toll. Mbokk yi, bu ñu rafetee njort xam ne Yàlla rek kay buur. Nit ki day rafet njort ci mbokk jullitam, rafet njort ci jëfam, rafet njort ci boppam. Rafet njort dina dugal nit sax àjjana. Ay nit ku rafetul njort, yal nañu Yàlla musal. Len lu nekk nga di ko seete ca beneen safaan ba rek, loolu rek ngay gis. Nee na keroog kër gi neex na neexaay goo xam ne ma daal di wàññi xaay ba teg sama loxo soxna. Ñu daal di dem marché jënd pere yooyu nga xam dañu koy ñaw. Nee na ñëpp ñu daal di jënd suñu sama njaboot, jënd sama bopp, daal jënd sama soxna. Jënd ko nag moom moo ci gën a cher le. Lu tax mbokk yi mooy 2 ati Yàlla teguma dara ci loxoom ndax awma ko. Yére yim yor yëpp dañ ko koy may, bu xottee ko nga gis ko muy juug di ñaw bu bàccee ba pare. Kontaan loolu moo ne couple boobu am am newu fa, waaye ñi ngi dund ci seen xéewali boroom bi. Ñaareel bi mooy merewuñ kenn. Lu tax mooy lañu am lañu doyloo. Foofu garabug doylu fu mu samp moo gën fuufu alali fu garabug alal samp. Kon loola la kooka doyloo. Couple boobu xuloowuñ, xeexuñu, xëccantewuñ, seenu njaboot ak ña nga leen yar ci loo xam ne lekk lay doon par benn bis lay doon, lekk gi benn yoon lay doon ci at ci bis bi. Teewul ña nga yaru kontaan ba ñu xottee ba ñëw ña ngay sant seen borom. Waaye nee na guddi jotaat ma jógaat di sant sama borom subhanahu wa taala. Nee na duutuma ko dendale kenn ci àdduna, waaye duutuma diis kenn samay mbir ku dul borom bi subhanahu wa taala. Te su ma xëyee dem sabablu, bu ma wakkiirloo ba pare damay dem nag sabablu nag wakkiirlu ci borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, lépp luñ fiy laam-laamee ba tax ngay jël alali jàmbur, mbaa nga jël loo moomul, mbaa ñu jox la dara ne la demal joxe ko nga far téye ko, mbaa leneen nekk ci diggante bi, yow booba da nga gëmul borom bi, dese nga koo xam. Leen lu nekk foo fu mu jëm rek jëme ko fa, waaye foo jaaxle dellu ci sa borom, ndax yow jullit ba amoo ku dul sa borom. Moom moo xam sa lépp, moo bind sa lépp, mooy ki nga xam ne boo ko ñaanee mu may la. Ci bari yërmande lool moom borom bi subhanahu wa taala, xam ab jaamam lool, mën a dindi léegi li nekk ci moom te kenn mënu ko jooju doole. Maami kenn mënu koo defal kenn, waaye ku dul borom bi subhanahu wa taala. Kon mbirug dundug doomu aadama na ci nit di doylu ci li ko boromam jox ak ni mu ko dundale, noonu mooy li gën ci moom. Kon ña dundoon loola ci jamono yi paase, loola tey ña nga ka toog di ko dund ci seenum at, gën leen a yokk ak doylu ak jom ak fulla ngor, waaye du leen yokk mukk ak taxawaaloo xeeb seen bopp ak xebet. Kon mbokki jullit yi, ñu dellu si waat suñu xel ci li ñu Yàlla may ak nim ñu koy mayee, ñuy delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala di sant fu ñu toll. Nañuy sant Yàlla kenn ku nekk ci ñun. Ku defee ne am nga problème, problème nekku fi de. Ki am problème mooy ki mënta jaamu Yàlla. Waaye ki nga xam ne saa bu waxtu jotee mu jóg fëkk satalaam julli, di tudd Yàlla lu bari, di julli ci yonent bi lu bari, kooka loo man di ñàkk rek yaa ëppale ko ka am te mënu koo wax. Kon am am saxul, ñàkk saxul, waaye xam ngeen lu mën a sax mooy ak gëm Yàlla gu ànd ak doylu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.